Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Géejawaay seet si le grand champion gannaaw bu mu mujjee arène nationale keroog le 28 janvier, tombeek dimanche, journée Modou Baye Fall moo production. Grand combat bi doxoon ci diggante Ngel Jonn ak Kaani Sadam, moom mii mu doon bëre spécial bi digganteem ak Yankaw Junior. Ni ñu ko defee ak moom Yankaw lañ koy defee ak moom mi. Yaakaar naa ne match nul lañ jëree ci combat boobu noonu, mu bett ñu baree bari, waaye itam làmb la yoo xam ni ñu bari bëgg nañ ci ndax wane nañu fulla, wane nañu fayda. Moo tax tey ñu ñëw fii ci Géejawaay seet si ko, waxtaan ak moom ci làmb jooju. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prier sama réew mu sell mi, di ñaan sama waajur ju jigéen, yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, yàlla na suufee si kawam, di ñaanal bépp waajur boo xam ne suñu borom jëlee na leen fi rek, yàlla na suñu borom xare àjjana, di ñaanal ñi nga xamante ne seen waajur a ngi dund, yàlla na fi Yàlla bàyyi ba ñu fekkee seen njëriñ. Di nuyu waa Genre Vision bu baax a baax, di nuyu monde entier, di nuyuwaat monde entier, di nuyu waa Géejawaay bi ñu yeew, di nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaay supporteru Bébé Gouy Gui, yaay soppe Bébé Gouy Gui rek, maa lay bëggee di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ok, am na solo. Jógee nga ci combat le 28 janvier bi ñu génn. Du ma la laaj combat bi ndax ñu bëri ñëw nañ ci, yaakaar naa def nga ci émission defaat ko. Damay ñëw ci jeexantalu combat bi ndax lu la bett la.
Waaw, ñëw bi moom ñëw olof rek. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñëw bi moom ñëw olof la, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xeebuñu lu ñu yor quoi. Waaw. Ñun ñi taalibe yi, Baye Fall yi, soppe Mama Marie, Baye Fall yi. Xeebuma seen dara. Waaw. Seen présence rek moo ma gënal ak seen conseil moo ma gënal seen i juróom ak seen i fukki dërëm. Te loolu xam nañ ko.
Mais ndax match nul bi nekk na lu la bett?
Non, làmb ji amul match nul.
Lu ci am?
Waaw, xam nga moom nit day juum, ñëpp xam ni juum na. Te ñun àdduna bi képp ku seetaan làmb ji d'accord na ko arbitre dafa juum. Ñun nekkuñu fi sax di contester wala dara. Ñun dañ koo daan ci biir bëre avec ma manière, ci avertissement ma amaat ci ndam ci kawam, muy deux fois combat bi, benn combat bu ma am si ñaari jëli. Waaw, làmb ji loolu.
Mais dañ ne bi nga koy daan boobu juge ba la jóg na.
Arbitre.
Waaw.
C'est le maître terrain. Arbitre bi yor sifflet, lan lay wax? Ñaari doomu ndey. Sifflet moo leen di boole, moo leen di tàggale. Comme sifflet moo ñu war a boole, moo ñuy tàggale. Te ñun man Bébé Gouy Gui loolu la appliqué, moom loolu la appliqué. Moom mi ma bëreel déggul sifflet, Bébé Gouy Gui déggul sifflet, arbitre jugul jugaatul, gisuñu ko. Comme ki nekk ci biti terrain bi, ci image lañ ko gisee man. Comme kooku bàyyi lu ma ko xel, boole ma ko sa si arbitre yi.
Ok.
Waaw.
Kon jàpp nga ni jour lamb jooju yaa ci am ndam.
Man maa am ndam.
Ok, yéen ñaar bi ngeen sumee ko, lan nga gis ci moom?
Lu may gis si moom mooy waxoon naa ko nee naa ko demal nga liggéey, jàmbaar ngay bëreel, te jàmbaar dafa bëgg a bëreel jàmbaar, en même temps drapeau jàmbaar lañ ko teg. Mu ne ko demal nga liggéey, Bébé Gouy Gui day bëgg saa bu bëree amateur yi kontaan, ma xeex amateur yi kontaan, bëgguma sama lamb di yomb, te bëgguma saa bu may bëree ñu ne ma Bébé Gouy Gui yaay favori. Man su ma nekkee favori lamb ji day gaaw, te musul Yàlla musul dogal ma am combat ma nekk favori. Waaw.
Ok, nga bëreeg moom di làmb joo xam ne waajoon ngeen ko 3 ba 4 mois su ma juumul. Yàlla def moom rawaan la waroon a bëreel.
Combat bi kay mën na 6 mois.
Mën na 6 mois. Moom rawaan la mujj la waroon a bëreel.
Waaw.
Combat bi yàqu mu jël la.
Waaw.
Préparation bi fekk naa la ngay préparer lu metti.
Waaw, métti na lool. Métti na lool ci mbër bu ndaw quoi, ngay waaj combat bu yàgg ay 6 mois 4 mois, métti na lool. Man fi may wax ak yow nii yoruma dërëm. Sànq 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 laa waxtaan ak ñii, wóor na Yàlla ku nekk génnee lu mu yor ñu mootali ko yónnee promoteur weccetam. Billaahi. Dëgg laa lay wax rek.
Ok.
Waaw.
Gis nañ ngay jaabante ci ardo bi lu bari, six fois xaw ma.
Waaw.
Cinq xaw ma six.
Jaabante bi si ardo bi dina.
Mais ñu bari dañuy def da nga waroon a arrêté làmb ji parce que loolu nekkul lu jaadu.
Non, dama koy leeral askan bi.
Waaw.
Xamal leen que jaabante ardo bi du lenn. Sama premier rofoo ak moom la ma dóor coup bi dal lool. Sama lii teppeeku. Ci suuf bët bi nii mu teppeeku. Mais léegi sama deret mu nu mu tàngee. Loolu moo tax saa bu ñu demee jàppante deret bi di sotteeku, mais danger wul.
Loolu nag la gars yi comprendre. Xam nga dañ lay sori, ñu jàpp ni loolu dafa danger wala dara. Te moom mi mbër bi, dégg naa communication, mais waxu communication bi mu wax affaire ragal la. Ay day sukkandiku ci arbitre bi, mooy ñu naan waa kii nu mu tudd sax pour ñu tas làmb ji, médecin yi.
Ok.
Foofu lay sukkandikoo, moo tax mu andi saaru bëre boobu. Sama bakkan su ma ko doon bàyyi si biir géew sax taxul ma ñàkk. Combat bi daf ma ñor te dama ko bëggoon. Man nee naa dama war a wone sama bopp, man jàmbaar laa, gox bi ma dëkk mbër nekku fi. Ñi fi nekk ñun ay xale lañ te dañoo bëgg ay jàppale ñu. Géej waay nañu jàppale. Ay jàmbaara fi nekk, cànduma fi nekk ak safara bébé guy gi topp si. Te mosoo dégg nga dégg communication gaa yi génn na ñetti boo yooyu ay yaafuus lañ. Xaaruñu kenn si dara, nañu jàppale. Suñu jàppale rek dañu am champion. Billaahi nañu jàppale. Billaahi. Dafa jot nañu jàppale. Affaire dafa làmb dafa métti. Bu dul làmb sax sport, ku yëngu ci sport man damay ñaan Yàlla ñu jàppale ndax sport dafa métti. Billaahi.
Mais ni nga daan def mbëri, loolu la mbëri def ah.
Non.
Li nga daan def ay Pokola daan leen dur ñuy kaaw. Loolu la Yankaaw def keroog de ah.
Defuma loolu de.
Lu la def?
Man dama ñëw duma Pokola.
Waaw.
Daan ko. Yankaaw ñun ñëpp journaliste bu ko seeti gis na ko. Ay veeram lay takk di nëbatu.
Man kese maa ko seeti kay xanaa.
Billaahi.
Waaw.
Dañoo xeex xeex bu métti, li ma dañ moom la dañ. Yankaaw dem na arro, kanam gi néewi na, bët yi néewi na, bëtam si daa suulu. Man maa ko tane sama ay gis. Mu nëbatuma dara. Parce que man sàcc ju ma, agressé wu ma. Métier laa def, làmb. Dem dóorante ay kurpeñ pour mun a bokk si réew mi. Te su ma xalaatee ñu may àndal rek ma xam ni góor laa, du ma bàyyi. Te man jàmbaar laa. Billaahi.
Ok, am na solo, jóge nga ci Yankaaw. Léegi lan nga koy wax, ndax contrat rek ngeen seqoon nit ñaar?
Waaw, contrat lañ sekkoon ak moom. Nu ma koy xamal, jàmbaar la, champion la. Làmb moom, premièrement ci làmb entraînement la. Deuxièmement entraînement la. Yankaaw entraîné na, mais entraînement bi dafa des. Dama koy wax na yokkaat entraînement te liggéey cardio bi.
Yankaaw.
Waaw.
Da nga gis loolu ci bi ngeen jàppante?
Bu baax. Yankaaw arbitre koy sauvé. Bu dul loon dem arro bi may dem arro, Yankaaw dama koy daan parce que moom day jeexal. Saa bu ma ko jàppee mu jeexal, arro mooy arbitre mooy tas combat bi ndax deret bi wàcc.
Ok.
Billaahi.
Non, moom doo feebaroon ci combat bi la wax.
Maa ko gën a sonn fuuf. Am na yenn yoo xam ne doo ko wax si image, mais sama rakk ngi, sama mag ngi, 3 jours combat ba muy des 3 jours. 3 jours laaj ko saa bu ma demee toilette. Dama dem ba woo leen, saa ma demee toilette laa la wax. Ay deret laay génnee. Yàllaa tax may wax. Te gisuma si kenn. Te gisuma si kenn. Suñu demee entraînement ba ñëw, pensaay sarriñ la ñuy jënd, sarriñ toogu ñànkatan, soos ko fa, lekk te du nelaw. Mais dama xam ne affaire góor la, jàmbaar. Sama loxo bi dama def accident si moto bañ ne combat bi des na 3 jours, 3 semaines. Mais nangu ma leen ko wax ndax su ma leen ko waxee.
Sa loxo bi, sa loxo bi waaw. Ñëw naa fekk la ngay contact.
Wóor na Yàlla. Saa bu ñu waxee ma ne leen contact la, mais su ma leen waxee moto la, amaana seen xel day ñaaw ci làmb ji. Ma xam ni man góor Yàlla laa, du lu ma dal ma wax leen ko ko. Su ma leen ko waxul ci entraînement, mu ne leen moto, dañu may ne booy moto bi bàyyi ko, dootoo entraîné, dootoo dawati moto dem entraînement. Mais dama xam ni din yooyu may yéeg lu ma mun a apporter la. Beneen entraînement du ma apporter loolu.
Ok.
Moo tax.
Am na solo, fan nga jëm?
Waaw, fu ma jëm moom.
Te dama bëgg nga liwal ma say adversaire boo bëggee bëre.
Fi ma jëm moom.
Ndax ñu bari dañ la yéene, ñu bari dañ la yéene combat.
Lamb ji dinañ ci wax ci fi ma jëm, mais lamb ji ñu si jàpp bëri. Ñu si jàpp bëri.
Waaw, ñooñu dinañ ci ñëw, mais balaa ñooñu adversaire yi.
Léegi da nga may bàyyi.
Non déet, xoolal, loolu mooy mujjee, loolu mooy mujjee. Non, loolu mooy mujjee ci émission.
Quatre personnes laay bëgg, après ñu continuer quoi. Waaw. Cheikh Ndiom Baax jàpp na si combat bi bu baax, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Thie Yacine jàpp na si lamb ji bu baax, maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee suma kilifa, suma lépp, Jibril bu Mbuur, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Njaago Sëñ Fallou Tony, Njaago Sëñ Fallou, maa ngi koy bëggee bu baax.
Ok.
Ci làmb ji.
Am na solo, fan nga jëm? Boy Dakar, yow ak moom yéen a ngi doon jooy seen combat. Yow yaa ko bëggoon tax taxaw ni da ngaa bëgg a bëre ak moom.
Du ma wax si moom sax. Man instant làmb sama bopp, sama lépp, suma lépp dama ko teg ci suma papa. Suma papa Dieye laa dénk suma bopp ak suma ménageur. Waa Rent DK, Père Alain, suma kilifa, suma lépp.
Promoteur bi bu jubóo ak suma papa rek, jubóog ménager bi, amul problème.
Mais bëgg nga Boy Dakar?
Kooku nee naa ko dootuma si waxati si moom ndax tàppet la. Dégg naa ko nag, gaa ngi may woon ay interview am si média yi muy wax, ah, muy ndeloo na xam ne jàmbaar bi moo fi nekk, njaago bi ala accu na njaaf du delloo avance moo fi nekk. Su ma doon bëreeg moom dama ko yenu ba si ko dóor ci suuf par la force, yenu lay doon. Ñaata at muy daw avance bi, tey mu taxaw fii di bëri wax. Bu mu wax na tëj ndelam bi moo xamante ne làmmiñam bu rëy bi lu muy wax amul lu muy wax. Bu ñu ko nee waxal looy wax?
Kan la?
Ah.
Kan?
Booy Dakar boobu lu muy wax? Lan lay wax? Bu ñu ko nee wax lu muy wax?
Boy Dakar champion la.
Ne si TikTok di ndellu da am sens nangoo jàkkaarloog jàmbaar bi, dama ko defaral bagage arrêt terrain Ibamar.
Mais loolu mbapat la.
Mbapat a gën a métti bëre dóor. Bëre dóor da am looy sóoraale, da ngay tapet bu boobaa. Mais mbapat da ngay ñemee sa morom. Dafa ñëw ñu roofoo dakkante ba ma gën a nekk booy. Sama licence mu ngi doogay génn boobu, bëreeguma sax combat arène. Defal ko bagage, xale bi daa màgg de. Defal ndànk. Lu leer laa la wax.
Am na solo Mbagnick Kaïré.
Ñu kay lu ma koy doyee? Ñu ñay tàppale Mbagnick Kaïré ba ñuy dox suñu combat, ba ñuy dox suñu combat, ay kilifam ñoo ne du bëre Kirmol Fadam ndax xam nañ jàmbaar bi lu fi nekk. Du ma débat si moom, du ma débat si moom.
Am na solo Ibou Afia.
Dégguma ménageur man sama sago, man Bébé Gouy sama sago, ah, ñi nekk si kaw laa soxla.
Ñi ne ci kaw comme ñan?
Ñi nekk si kaw a kaw.
Comme ñan?
Tey xam nga rek booy Malika bi nu mu tuddati sax?
Boy Malika.
Non, booy Malika doy ma ko dara, soxla ma ko.
Diop 2.
Non.
Kan la?
Armée laa soxla ak Bulldozer.
Non, Armée du sa morom ci làmb.
Armée ak Bulldozer.
Déedéet. Armée du sa
Ñaari ñooñu rek laay bëreel.
Yow ay Diop 2 ñooy say morom, Ibou Afia.
Armée.
Classe
Armée laay bëreel wala Bulldozer, jeex na. Malika su ma fa duggee dafa am lu ma fa def, sama empreinte ngi Malika, dama leen daan mbapat daal leen arène. Te armée Taxaw na ne mooy barrière di yónnee par kenn kenn.
Malika koo fa daan?
Bu fekkente ne doyu leen, ngeen dem laaj ko kan moo fa des, mu ñëw ma daan ko moom mu doog a ñëw.
Malika koo fa daan?
Teg soog fu mu nekkoon.
Teg soog waaw, teg soog waaw, arène.
Kooba fu mu nekkoon, comme xam nga li may wax.
Waaw.
Jeex na.
Mais ñu gën a ndaw ci Malika bi nga daan.
Kan moo fa nekkaat ci ñu mag yi?
Caatu Montagne HLM la dëkk.
Kan moo fa nekkaat ci ñu mag yi?
Hein?
Kan moo fa nekkaat?
Non, bari nañu fa ne, Diop 2 fa. Champion bi.
Bulldozer Moo fa nekk.
Bulldozer nga fa, mais Bulldozer est-ce que yéen naa làmb la?
Diop doo ban?
Alliance Birame nga fa.
Diop bi nekk si ginnaaw, sama ginnaaw.
Waaw.
Diop doo bi nekk sama ginnaaw, sama ginnaaw.
Diop 2 sa Diop 2 sa ginnaaw la ne.
Du ma gestu di may Diop doo loxo.
Diop 2 10 Combat la def.
10 combat.
Waaw.
Bébé Gouy ñaata combat la def?
Mais 10 victoire la tegale.
Déglu ma, ñaata combat laa def?
Yow moo non, moom laa wax 10 victoire la tegale.
10 victoire ak ay adversaire am.
Waaw.
Diop doo bëreegul de, amagul adversaire bu tàng de, bëreegul ak moromam. Du ma débat si moom sax, mais bëreegul ak moromam. Man dama bëre lamb jànk dëgg dëgg dëgg, sama carrière lépp lamb yu métti laa bëri, ay lamb danger tey ñu rey ko. Benn mbërë ma daan muy Tony, te Tony mun na jàpp Modou Lo bii jàngal ko bëree daan ko, champion lan daanaan la. Bu ko ay jaawale de, bu leen jaawale de, lu leer laa leen wax. Na gars yi bàyyi ñuy teg de, da leen wax lamb logique ñu bëre ko, lu leer laa la wax.
Ok.
Bulldozer mënul bañ Bébé Gouy Gui, armée mënul bañ Bébé Gouy Gui, lu leer laa la wax. Mënuñu maa bañ, man dama wut def preuve, wane preuve, neuf combat benn défaite. Combat yi lu mu bëriwul bëriwul bëriwul, man ay ndaanaan laa bëreel. Caatu Montagne bëri na fi grand combat.
Bëre nga ak Caatu Montagne.
Pokola bëre na fi ñaata combat?
bëre Koba, bëre Tek Sok, bëre Agogo, bëre Tony Junior ak kan ki nga mujjee Bëreel muy ak R5, R5 bu jàmm gën ak kii.
R5. Laas bu Tyson.
Ak Laas, waaw, ñooñu ne nga fi bëreel ak ñànkaw bii passé.
Mais neuf combat yi da nga koo xeeb.
Waa ndaanaan nga.
Mais ñoom ñëpp ñu ngi leen di coow si lamb te ñu ngi fayee ko ay millions. Comme ñi mënuñu maa bañ, wax leen ma lamb logique ma bëre ko. Ma dootuma fi bëre ak ay boy yoo xamante naka sudul noonu, jaral na ma sama toog bañ a bëre. Lu leer laa la wax. Te xoolal Ci semaine bi damay voyager.
Am na solo.
Ci semaine bi damay wax dëgg rek te yàlla, damay voyager. Sama dëkk laay dem toog fa, sama dëkk laay dem toog fa, combat bu am njëriñ dëgg-dëgg. Xam nga su ma demee Guinée, yow mii sama lonko.
Yow Guinée ngay dem.
Non, déglu ma rek, yow mii sama lonko, sama gaan nga, sama lépp nga. Combat bu logique ba ma ko waxul du ma la faalee. Samay lamb yëpp si yow lay jugee, xaaj bi yëpp. Fexeel nag promoteur bu lu wax yow na wax yow lamb bu jaadu ma wuyu sa appel.
Incha Allah am na solo. Le 4 février Guédiawaye jëm ci journée bu rëy muy Ñaabu Ndaw Zarko. Démb seen naa la ci open press Ñaabu Ndaw bi.
Nga ñëw fa taxawu ko. Sa diggante ak moom ak combat bi nga xam ne jëm na ko digganteem ak Zarko.
Ñoo ko faam, suma doomu ndey la.
Waaw.
Suma gain la, suma lépp. Waaw.
Amul dara loo koy maytuloo ci Zarko.
Maa leen di ñaanal la 4 février, képp kuy doomu Géejawaay bi ci sëgg rek, yàlla na la Yàlla may ndam. Waaw.
Looy maytuloo Niang bu Ndaw ci Zarko?
Waaw, fii affaire góor la, xale la, na dem wone boppam. Yàlla mooy mayee. Nga xam ni moom jàmbaar la, doomu jàmbaar la, te Géejawaay ak yëpp, te Géejawaay ko soxla. Booy ñàkk sax waneel fulla ak fayda, xam ni tey sama bakkan laa siy teg. Ñu koy topp, topp ñu ko ngir ay victoire rek. Jom bi nekk si moom ak fulla bi nekk si moom moo tax gaa ñu koy topp. Mais bu fekkente ne ay victoire kese, man Bébé Gouy Gui du ma am tour si làmb, yang moom mii du am tour si làmb, parce que ñu ko ëpp combat, ëpp ko ay victoire ñoo fi nekk. Yaa Moussa suma idole, ñaata combat la bëri? 16 combat la bëri, benn défaite mu bàyyi làmb. Mbapat mbëri ñuy coow fii nii te ñu bàyyi bëri, ay ñoom Sakho Dior ak keneen keneen, xamante ne ak Yamou Sarr. Yaa Sakho Dior fu mu mujjee? Su dee affaire jàmbaar kese kese kese, mooy doon roi des arènes. Eumeu Sène junior bu dee jàmbaar kese kese kese, tey mu ngi si la ci kaw a kaw ci làmb ji. Mais du affaire jàmbaar, fulla ak fayda bi nekk si moom moo tax gaa yi di ko topp te nu ko àggali. Su ñëwee na wane fulla ak fayda.
Am na question bu gars yi di posé, ndax am na bëre bu daan Zarko?
Waaw, mais bu amuloon bëre bu daan Zarko ak mënul daan Zarko du ko mus a jël. Na gaa yi bàyyi ñuy wax.
Ok.
Kii mooy ñaa bu ndaw, xale bu ndaw wi.
Lamb loolu la. Mbër boo ko mënul daan doo ko jël kese.
Zarko dafa ne ci dynamique de victoire, tegale quatre victoire.
Fii xam nga lan la, garab ci kaw lay fekkanteel, te fii duñ ne Bébé Gouy Gui, ah, ñu naan damay ñëw bëreeg Edze, te kii kenn xamu ko, defu fi dara. Da ngay dem bëreeg ki nekk ci kaw, ki ñëpp xam, ñëpp xam la. Waaw.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, fii moom mënaguñoo tàggatoo.
Non, il faut nga tàggatoo.
Jàpp si lamb ji yoo bëri.
Waaw, loolu da ngay lim rek tàggatoo waale mu jeex. Mu gaaw nag.
Non, man su ma limee damay làkk njaago, damay làkk njaago, damay làkk njaago.
Mu gaaw aca.
Yaa des Kocc Barma qui sont ici.
Modou Mamour Ngom jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Modou Mamour Ngom jàpp na si combat bi bu baax. Mor Waré, monsieur le maire, jàpp na si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Jàpp na si làmb ji bu baax, billaahi. Di wax suma papa, suma lépp, Alpha Ba, ko wax Baboy, day taxul Bébé Gouy Gui 24 heures sur 24 bu baax. Di wo di nuyu suma père, suma lépp, Papis Dabala, Papis Siñu, maa ngi koy béggee bu baax. Bouda Gomis, Nata Mende, di leen di béggee bu baax a baax. Pape Gallo day jàpp si làmb ji bu baax. Di nuyu suma papa Babacar bu Malika Tin, maa ngi koy béggee bu baax. Sëñ Saliou, sëñ Fallou, sëñ Fallou bu golf, maa ngi koy béggee bu baax. Di béggee suma benn jigéen, suma jigéen bi ñu ngi koy wax Ndey bu gàddaay, Ndey bu gàddaay, ñu ngi koy béggee bu baax. Di woo Cheikh Diop, Cheikh Diop mbaax, maa ngi koy woo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, jàmbaar la. Di nuyu waa jaxaay bi, jaxaay bi yëpp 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 ñu yëpp, waa jaxaay, jaxaay suuf, jaxaay kaw, virage, bàyyiwuma kenn. Tableau sëñ Saliou, tableau sëñ Saliou, maa ngi bëggee ñëpp. Waa Poobar, Comico, Comico gàddaay, Salba, sama coach vieux, coach vieux boxeur, maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee Claude, coach Claude, Ibou Ahmed, maa ngi bëggee ñëpp ci salle bi, bàyyiwuma kenn. Di woo, di nuyu képp koo xamante ne yaay jàppale Bébé Gouy. Tonton Auguste, tonton Auguste, ancien joueur jaxaay, taxaw na ma bu baax a baax a baax a baax. Njaago or, njaago sëñ Fallou, taxaw na ma bu baax. Di woo suma doomu ndey, suma gaayan keus, koo xamante ne bu Bébé Gouy bu dee jooyu ma si combat bi rek, moom moo tax jooyu ma si combat bi. Kenn la si man, ku ko laal laal ma. Léo, Léo li chambre, Léo maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Léo aw ma fayam. Léo yàlla na ko suñu borom fay, moom ak jabaram ak ay njabootam. Léo maa ngi koy fay bu baax a baax. Di nuyu sama benn moment boo xamante ne saa mu amee combat du ma jënd ndugg, du ma def dara, muy Aram, maman Aram. Waa bëgg sa jëkkër, ñoo xamante ñooy gérer waa ñu Bébé Gouy Gui.
Maa ngi leen di sant, leen di gërëm bu baax, aw ma seen fay. Di bëgg suma papa Tine, di bëggee Massamba, ñu jàpp si combat bi bu baax, Massamba. Waaw, Jibril bu Mbuur, suma papa Babacar, Góora Góora bu Góora, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Ok, am na solo.
Gale Birane pa bi, maa ngi bëggee ñëpp, famille Birane ñang yi ñaa, maa ngi bëggee ñëpp. Malick Touré, suma seex, suma lëpp, gàcce ngàllaama, maa ngi koy bëggee bu baax. Di woo samay doomu ndey kër seexu yàlla yi daaf mafia bi, maa leen di bëggee. Su ma limee damay juum. Di bëggee ñi fi nekk ñëpp, Edz Gakou, président Jaxaaye ngi, ancien gloire la Amath, maa ngi koy bëggee. Di bëggee mafia bi yëpp, ay la noble, ay cuuj uus noble, pré ministre, maa ngi bëggee ñëpp. Yaay luk coach. C'est le bimbang tous, waxal ak gars.
Jaajëf, jaajëf.
C'est le bimbam. Waaw, di wax Géejawaay yaa tout. Géejawaay c'est le bimbam. Géejawaay amu arrêt, day daw rek au fond de moom kër comme le poisson de la mer. Kii mbër la, ñun mbër lañu am. Bébé Guy gi seul day duy arène bi ba mu fees dell, ay 10 car lay yóbbu stade. Waaye kii mbër la, gars, nañ ko jàppale mu bëree. Dégg ngeen, Géejawaay diir maa ngi door, bëgg naa tojal ma mbaare daawu ma génneel ma gon pa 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 dëkk naa Géejawaay ba pare.